Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi fii tey ci Suma bu nekk cité Kër Gorgui. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Tur bi naka la?
Major Dieng, Defatou Dieng.
Waaw, Major, lan moo fi xew tey?
Ah, tey moom li fi xew moom xaw na doy waar. Parce que même bu fekkee manifestation bi autorisé wuñu ko, ñi ñu xam ne ñoom lañ jox suñu kaaraange bokk, maanaam que ce soit gendarme yi wala policiers yi. Su fekkee am na ñuy manifester taxaw fële sax, ñoom bu ñuy dóor seen lacrymogène war nañ sóoraale environ yi. Ñun comme ñun fii suma, ñoom ni ñu yoree kaaraange, ñun tamit loolu la ñu yoree kaaraange. Bu manifestation di bëgg am wala dara, ñun tamit dañuy jël suñuy dispositif, préparer suñuy ambulance, préparer suñu leneen. Mais su fekkee dañuy dóor ñëw benn lacrymogène bi fii lañ ko dóor, yenn citoyens yi, yenn ci kaw malade yi. Kon jaratu ko. Jaratu ko.
Kon daal mu nekk situation bu ñëpp di déplorer.
Non mais c'est déplorable. Parce que bu fekkoon sax dafa nu mu tudd sax, ñëpp contrôle nañ naan non non nii doo xamante après yow ban position ngay ne. Parce que man mi tey li ma jël si lacrymogène moom mosuma ko dund. Bu fekkoon amoo benn sang froid bi, préparé nga, respire avec les gestes qui sauvent, mais ñun ñëppay xam. Fii personnel bi, majeure partie bi ñu ngi si biir, ñu ngi nekk di leen oxygéné. Population bi, majeure partie bi ñu ngi si biir. Bu fekkee oto yi, si suufu oto yi lañ doon sànni lacrymogène yi, bu fi yenn oto yi explosé woon, maladie si biir ak leneen ak leneen, kon la la ñuy wax? Mais trop c'est trop. Des fois am na yoo xamante ne jaru ko. Il faut que aussi kilifa diine yi ak ñeneen ak ñeneen ñi war a wax situation yii nii, bu demee lii nii, boo bëgguloon fippu da ngay fippu. Man manuma toog fii nii di préparer sama ambulance, di préparer pour intervenir, ñu ñuy dóor ay lacrymogène si kaw. Ñoom bu ñuy dóor sax duñu xam fan la ñu war a dóor, tul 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 tul.
Mais major Ndeye Fatou, mën naa la poser benn question?
Bien sûr.
Mais je pense que convention Genève dañu arrêté woon di bombarder ambulance yi. Donc pourquoi tey ñu gis ne ci ambulance yi gaari seen buntu sami Suma Assistance, ñu leen di sànni ay grenade ba ngeen di oxygéné ay malade ak yooyu? Loolu nu mën a demee noonu?
Mais est-ce que tamit posé wu nga question, est-ce que ñoom léegi faale nañ yenn convention yi? Ñu ngi déggal ce qui se passe au Conseil constitutionnel et tout ce qui va avec. Est-ce que léegi ñu ngi respecter droit? Est-ce que respecté nañ droit? Parce que boo daan gis ambulance wala leneen, da nga koy jox respect. Même guerre, ambulance kenn du tirer, mais nekk ñu guerre. Buñ demee ba jël lacrymogène nii, tirer fii, tirer si kaw toit yi, maladie si kaw, ñu naan ndax dañ leen war a évacuer feneen. Mais y a problème. Mais dans quel pays sommes-nous? C'est vrai, Macky Sall bu fekkee day lii, am na yoo xamante ne il faut qu'il se calme aussi. Les gendarmes aussi, du question ne dañ leen di jox ay yenn directives yi rek, tirer, tirer, vous tirez sur vos sœurs, vos frères et autres. Non, c'est sûr que ne di nga tirer, tirer nga sa benn mbokk, di nga tirer, tirer nga xam peut-être sa yaay mu doon romb wala dara. Su fekkee ñun ñuy war a dem sauver ji wala dara, toog fii nii xool ambulance bi, personnel bi, yow yaa si yem, personnel bi lañ demoon jëli ji. Sunu personnel bi war a gontu, amuñu fuñ jaar. Xoola ambulance lañ mujjee dem jëli pour ñu jëli leen pour ñu mën a liggéey. Bu leen neexoon ñu toog seen kër, mais nit ñi dañuy liggéey, nit ñi nekkuñu fi pour di fo ay caaxaan.
Kon daal ñu ngi ñaawlu li fi xew.
Non mais ñaaw na trop, ñaaw na trop, ñaaw na trop.
Fi nga xam ne hôpital nit ñi ñu feebar.
Non, ñaaw na trop, te lenn dafa am. Waaw, ça va, bonjour. Dafa am yoo xamante ne ñaaw na. Bu fekkoon dafa nekk corps à corps nii nii nii, fële la ñu toll jël seen lacrymogène naan tef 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 tef. Mais fii nii nii nii, xam nga benn policier du ñëw taxaw nii wala genre nii ñëw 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 di la interpeller yenn yi. Mais fële ngay taxaw jël sa lacrymogène loo xam ne kenn du respirer, mais c'est le sauve qui peut.
Ay ay.
Fii ñi fi daan woon nii dem yéene ay mouche la moo ko jar?
Ay, dara jaru ko.
Pouvoir ak leneen ak leneen, dara jaru ko. Ñu mel ni ku nekk guerre. Vendredi lan la tey? Vendredi lan la? Lii moo raw sa talaatay ndeer.
Vraiment c'est déplorable.
Non, ñaaw na trop, ñaaw na trop nag, ñaaw na trop.
ñu ngi koy ñaawlu, ñu ngi koy Di la remercier, di leen massawu aussi.
Ah.
Xam naa ne ci conditions yi ngeen liggéey tey moom metti na trop.
Tey déggoo li ma encaissé si lacrymogène, bi ma juddoo ba tey mosuma ko encaissé. Dama wax naa lacrymogène neex na, mais xaw ma tey moom est-ce que du dernier kii, xanaa dernier arrivage moom moo ñëw nii, bii bu bees la bu ñu commandé.
Ay.
Ah mais bien sûr, lacrymogène yaa ngi nii. Am na yu nekk ci kaw ba, am na yu nekk ci kaw toit bi, yenn yi ci kaw toit bi.
Donc fii yëpp lañ dóor ay
Fii nii si suufu oto yi, si suufu oto yi, boo xoolee suufu oto yi am na.
Si sama liggéey moom xawoon na fi def benn malaise.
Ah, ñu ne kaan respire, respire, heureusement. Mais su fekkoon non, mais buñ ko perdre woon si ay lan, ay erreur, ay détails yoo xamante ne ça vaut pas la peine. Te moom mii lan la dafa nekk si citoyen yi nga xamante ne dañ ñëw pour jàppale. Dafa naroon dem si yenn ñi nga xam ne service d'urgence bu dara jotee, ñoom dañu jël seen matuwaay pour aider la population. Non, Sénégal xamuñu lii, xamuñu lii, vraiment xamuñu lii nag.
Vraiment ñu ngi koy ñaaw.
Non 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 non, lii moom kenn bëggu ko Sénégal, kenn bëggu ko, kenn bëggu ko. Ñun foofu kaf foo kafree zéro stress, kafante.
Tere jàmm salaam, alhamdulilah. Mais yii moom xamuñu ko. Lacrymogène yaa ngi nii, xoolal ambulancier yi, xoolal fi ñu leen dóor, ñoo ñëw di sànni ni teg nii.
Waaw, xoolal lii moom vraiment dafa ñaaw, dafa ñaaw trop, surtout dans un état de droit, ah.
Mais amatuñu droit Sénégal.
Waaw, amatuñu droit de.
Diagne, bu ma waxati état de droit, amatuñu droit. Ñun instant bii nii prison bi rek lañ ne. Léegi ñun après bu ñu wàccee, fa la ñuy jaar pour ñibbi? Est-ce que duñ fanaana?
Koy ñaaw lu baax a baax.
Mu ngi noonu.
Léegi ñu jël témoignage Oumy, moom dafa mel ni sànq xawoon na fi def benn malaise ba gars yi dóore lacrymogène. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, ça va.
Oumy Gueye, ah.
Ça va, alhamdulilah.
Sànq mën nga ñu wax lan nga fi dund sànq ci ba affrontement yi commencé woon sànq?
Man yàgg naa dem ci manifestation, mais li ma dund tey, Ousmane, musuma ko dund. Li ma dund tey metti na torop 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 torop. Nous sommes des citoyens, ay doomu dëkk bi lañ, mais am nañ droit am lu ñu naqari ñu génn wane ko. Ñun commission santé lañ bokk, dañ génnoon pour dimbale ni nga xamante ne ni dañoo ñëw pour manifester wu. Tey jii bés bu amee loo xamante ne ni dab na leen ci diggante bi, ñu lever urgence bi, jéemal leen teg ci ambulance yi, évacuer leen. Mais ñun amuñu sax, mayuñu sax fu ñu duggee présenter suñuy carte professionnelle, mais dara, dañu bloqué. Ñu ñëw suma toog fi, ñu jël ay lacrymogène dóor ñu ko. Man tout à l'heure xanaa xam naa sax daanaka presque. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Lii nag dafa ñaaw ci suñu dëkk bi. Sénégal lañ nekk, Sénégal réewum teranga la, mais wax dëgg Yàlla ki fi nekk mi ngi yàq réew mi. La santé, elle est hospitalisée. Ñun sonn nañ, joxuñu suñu gëdd, tàyyi nañ, damm nañ. Lii nag lañ am ci la ñuy sutóor la wen nañ ñu bàyyi ñu def suñu liggéey. Boo demee ba jël say lacrymogène di sànni, nga war a xam fan nga koy sànni. Mais am na malade yoo xamante ni ñu fi di souffrir ba docteur yi bëgg a jël ay malade am évacuer leen. C'est du n'importe quoi, c'est du jamais vu. Li xew ci dëkk bi moom, dëkk bi moom xamuñu ban dëkk lañ nekk. Dëkk bi moom dëkku lu neex waaye def la, mais loolu day dakk. Man pare naa pour loolu day dakk. Fuñ ma woo nag ma fekk leen fa. Jërë ngeen jëf.
Waaw, merci beaucoup, ñu ngi remercier. Keneen ku bëgg a intervenir, c'est bon, jaajëf, merci beaucoup.